Tunkara, ñun ñoo bokk Sénégal de, waaye sénégalais yi lu ñu bëri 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 biir Sénégal, ñu bokk Sénégal, dafa am ñu ci bëgg Sénégal, am ñu ci bañ seen bopp, bañ Sénégal. Yow ci ñooñu nga bokk, ci ñi bañ seen bopp, bañ Sénégal. Le ministre conseiller nga woon ci Macky Sall. Xam nga lu la ko may? Macky Sall moo doon nit ku tekkiwul dara, président bi nga xamante ne moo gën a ñàkk fayda ci président du monde.
Naby Vision.
Moo ci gën a sew, moo ci gën a soxor, moo ci gën a mën a luubal, moo ci gën a dàq fen. Loolu moo la may nga doon conseiller ci njiitu réew lu toll ni Sénégal. Yow mi nga xamante ne plateau bi ngay toog sax, la nga fa waroon doon matoo ko, mu jël la def la conseil ci palais ba. Gis nga ki la defoon conseil, ñàkk fayda bay bëgg a dee. Kooku moo jëleen Kouramaki nga xamante ne xamul dara ci àddina, jàngul, jongewul, mu teg ko ci Assemblée nationale rien que pour di saagalu Ousmane Sonko. Yaa amoon président bu sew, waaye sénégalais yi ñoo ko amoon. Waaye balaa ñu koy xam, fekk na moom wees na, fal nañ ko ba pare. Ci njaaxum bii la ñu duggoon. Tunkara, ki la faloon conseil yi nga xamante ne moo la jaay tey, nga jàpp ne tu en fais partie des hommes de classe sociale élevée, ki la réerloo ba xamoo sa bopp, kooku moo jëloon saagakat recevoir ko ci suñu palais boobu nga xamante ne congo waru faa dugg. Da nga wax ji, ki jëloon la jeunesse sénégalaise li gën a cher ci Sénégal, mu leen di rey, di leen di tëj ba kaso yi fees, kooku moo la defoon conseil. Tunkara.
Naby Vision.
Ci gàttal, imbécile moo la defoon conseil. C'est parce que yow imbécile nga comme moom. Ok, ngay traité Pastef de tous les noms ci wàllu incompétence, ne matul lu ñu doon, du ñu ay commerçant, du ñu ay économiste, du ñu ay financier, du ñu ay diplomate, du ñu ay industriel. Wax lu la soob. Ok, loolu yëpp ngay wax, yaa ngi si jublu ci wàllu incompétence, nga ne ñi xamuñu dara ba pare te jël nañ réew mi. Foofu ngay waxee. Loolu mooy waxi noonu, noonu lay waxee. Da nga wax ji léegi bi nga waxee loolu yëpp, potentiel yooyu yëpp bi nga leen amoon démb ci 12 ans de pouvoir, foo leen yóbbu Sénégal? Lu mu jural Sénégalais yi? Ba ci ñi nga ne projet amul, plan amul, programme amul, moo tax booy yi di dem Espagne, ñu leen di yóbbu. 12 ans de pouvoir, booy yooyu foo leen leen dugaloon? Rey ak tëj kaso. Yaa teegal sa ndey.
Naby Vision.
Manipulation bi ngeen di def, moment bi ngeen di def, moment boobu rek ngeen war a profité def ko, parce que Sénégal dina dox nag may gat dem, mënoo leen ci dara. Ñi fi nekk dañu am pragmatisme. Est-ce que xam nga luy pragmatisme? Ku am maturité bu toll ni li nga war a def, doo dem jéggaani ko fenn, am ci fulla ak fayda bu mu fekk di ko def ci waxtoom ak fi nga ko war a def ak heure bi nga ko war a def ak na nga ko war a doxale. Doo ci topp kenn, doo ko dem jéggaani fenn, mu nga ci sa bopp. Pragmatisme boobu lañ yore, moo tax seeni manipulation yi ngeen di def du dox. Tunkara, information bi nga andi, loolu du information, ay manipulation la. Ne këru attekaay yi ñoo yëgle ne port bi doxul ci wàllu dem ak dikk, bato yi daan dugg, wàllu import ak export dafa toog, doxatul na mu daan demee, demeetul noonu. Léegi wàllu import ak export ci 12 ans yi ngeen def, fan la feeñ ci port bi économiquement, fan la feeñ ci Sénégal? Jëlal point d'interrogation boobu nga wan na ko, parce que amoo réponse bi.
Naby Vision.
Mais bi nga ko waxee ba pare muy information, te boroom xam-xam nga, am nga xam-xam ci li ngay wax, mais loolu boo ko waxee ba pare kay, léegi dugal ci ay chiffres économiquement, nga ñëw teg ci lay déglu, xam ne yow li ngay wax am na foo ko weer, waaye doo fa dugg de. Da nga koy wax noonu rek, mu dem information bu jóge ci kaw rek daanu ci suuf, wax ko noonu rek pour liñ ci jublu mooy Sénégal doxul rek daal di jàll.
Alors que li la waroon fullaal, déggal li ngay wax ci ay chiffres, économiquement doo fa dugg. Bàyyi leen manipulation. Nga jógee port dem aéroport, traité ko de même sujet, ne aéroport bi dem ak dikk bi même chose. Waa léegi loolu ngay wax noonu, moment bi nga koy wax yaa ngi joxe information. Ok, information boo xamante ne solul tubéy, solul yére, amul ndey, amul baay, amul départ, amul terminus. Ay manipulation la, parce que lii ngay wax nii yëpp rupture la ñu wax. Rupture nag mënta am di saf suukar wala di saf lem. Tunkara waxul ak ay dof. Rupture, yow nga bëgg may saf lem? Non, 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 day saf sapp comme kaani xeeñ, day metti ba metti waale si ñun. Waaye ay ba ñu déclenché lan la war a jur? Loolu ngeen ragal, di ngeen ko dund. Seen bàyyi la France dina ko dund, parce que looloo tax tey mu jàq jaaxle. Manipulation bi di jàll, Tunkara.
Naby Vision.
Imbécile nga woon comme Macky Sall, moo tax nga doon conseil Macky Sall. Ñu tekkiwul dara rek ñoo ko toppoon. Donc bi nga traité régime bi fi nekk de tous les noms ci wàllu incompétence, nga ne yoo yaay dañu waroon nag jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore potentiel yooyu, boole leen ci seeni biir ñu liggéey Sénégal, ñu boole quoi liggéey Sénégal. Ay waay, lii moo nar a neex. Justice la ñu wax, nga naan moo gën ñuy fayantoo di toppaate. Ma ne ku deful dara nu ñu lay toppee, Tunkara? Innocent nu ñu koy toppee ci justice? Mante ne ku wóoluwul boppam rek mooy naan woyaay yooyu bu leen ma topp, lu ko fi jar. Bu fekkee justice la ñuy wax te ki ñuy topp setul kay, boo nekkee as gor danga cee war a d'accord. Nga naan ngeen boolewaat lépp pour doxal Sénégal moo gën ngeen di toppaate di fayantoo. Li ngay wax amul fulla, amul fayda. Loolu buñ ko defee sax, yéen da ngeen ñu ko saagaa ëllëg. Waaw.
Naby Vision.
Ñi luubal Sénégal, ñi toroxal Sénégalais yi, ji yi ngeen def fii ci crime, ci leneen ak leneen, barki Seydina Muhammad, buñ ko raayee noonu rek bàyyi, bu ëllëgee di ngeen ñu saagate, duñ ci mën dara. Fi ngeen di taxaw naan ay sàcc lan, moo tax ñi fi nekk kenn attewule. Réew mi nag dinañ ko teg ci yoon, mu leen neex mu leen di naqari. Rupture la ñu wax. Tunkara, nga jóge foofu ne dañ ñuy jéem a conseil. Gis nga, boo desee conseil bi nga dese woon sa diggante ak Macky Sall, yemale ko ci sa bopp, yow ak sa njaboot. Patriote yi soxlawuñu ko, Pastef soxlawu ko, régime bii fi ne soxlawu ko. Ñii dañu mat lu ñu doon. Barke Seydina Muhammad. Nga ne projet amul, amuñu plan, amuñu programme. Barke Seydina Muhammad, yaa ko wax ci sa làmmiñ, yaa mën a duul. Yéen ñun suñu projet bi moo leen tiital, moo leen tiital. Xool leen nag Sénégal côté yépp léppay dox, parce que ñi fi nekk ci administration bi, kenn ku nekk da nga xar sa tànk tubéy ci poste bi nga nekk. Kenn ku nekk yaa ngay doxal may ga dem, donte doole amagul, te doole day am de.
Naby Vision.
Gars yi lu ñuy régler, buñ ko régler ba pare def alal Sénégal, doxal alal Sénégal, jaaxalu leen de. Waaye ñii dañu xam lu ñuy doxal, chaque chose à son temps. Tunkara, ba léegi xam nañ ne yow yaa ngi ak numéro Macky Sall, yaa ngi waxtaan ak Macky Sall. Position manipulation boobu ngeen di doxe tey, ay manipulateur ngeen, démb ay dictateur ngeen. Noonu ngeen di def nag ba fay ba faf doon doom doom. Loolu si mu leen neex ak mu leen di naqari. Tunkara, bàyyi leen manipulation bi, du jàll. Ñi fi ne dañuy doxal, kenn mënu leen a téye. Li ñu téye, téye nañ ko ci loxo ba pare. Ku leen gis ñuy dox sax nga xam ne dañu am confiance ci li ñuy doxal, ci li ñuy def, ak ka ñoo xam li ñuy def. Te yéen nag dofoo leen de. Donc manipulation bi jamono yooyu dem na, weesu na. Tunkara, toogal ci plateau boobu rek, dinaa fekk te nga bàyyi ñëw. Ñun ñoo la sifaay démb bi ngay gàddu doole bi la population bi dénkoon.
Naby Vision.
Ñooñu ngay waxal tey, c'est parce que da nga tiit, xamoo fi nga jëm, jàq jaaxle nga def rek la. Ñun dañuy dem de.
Ah waaw,